Sa Thiès. Sa looy ree?
Da ngaa xorom.
Mais sa sikkim bi ni nga ko def ni génneel ko cat ni nu mu demee noonu?
Yëfi xale la rek. Dama di caat rek. Yëfi caat la rek.
Yëfi caat mu yor benn jabar daa war a yar sikkim.
Waaw. Yëfi caat la kay, ça n'a rien à voir ak jabar.
Mais ça coow li bari na am. Sa Thiès, sa diggante Garga, bu teyee ñu ne combat bi dana taxaw, bu subaa ñu ne taxaw, lan la exactement?
Non, xëy na am na ñu ko bëgg tamit peut-être. Di jéglu lu baax ci kàddu bi, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñu génn àdduna Yàlla xarale àjjana, ñu tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla nañ caabi féete kanam. Aussi di profité di sànni ñaan ñëpp bis bi nga xamante ni bis bu sell la te bis bu tedd la, di ci profité di ñaan ñëpp wér gu yaram a gudd fan, xéewal gu bëri, jàmm ak salaam. Kenn ku nekk yaa xam ne sa biir xol yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom sédd ci barke Seydina Muhammad te mu méngoog lu neex Yàlla. Waaw, combat bi nag bëri na coow, bëri na ñu ko bëgg, xëy na Yàlla dogalagul mu jaarale ko ci kenn nag. Peut-être bu subaa di gis ko la woo, bu gannaaw subaa keneen dina la woo.
Non, mais xam nga ñëpp dañ jàpp ni que da ngeen a waxtaanoon ak benn promoteur, promoteur bi ne combat bi taxaw na. Par la suite sortie yi ci dégg mooy avance am na, dafa am lu leen lié woon ci wàllu contrat wala contrat moral la woon?
Non, dañoo lié ci kàddu, kàddu rek lañ tënk, waxtaan nañ ci prix ba jubóo. Li ci desoon nag mooy mu finaliser ak ñun ci semaine boobu, mais xëy na moment boobu dafa jàppoon aussi, xam nga déggantewuñu aussi tamit, moo tax affaire bi gën a compliqué, parce que tamit xamuñu ci lu mu nekk, ñun ñi ngi doon toog di ko déglu. Waaw, mais am nañu yàq mi daal, incha Allah dina taxaw.
Mais am na beneen promoteur bu leen seet ci teg bu ngeen njort ci moom avance?
Ay waaw, man moom chaque jour wax dëgg Yàlla nit dina ma woo. Démb rek wax dëgg Yàlla am na ñeneen ñu ma woo, mais man moom duma ci sama wax du ci sori ndax père Babou may wax ak ñoom.
Sa digganteeg Garga wala sa diggante Gris Bordeaux bu la gën a, parce que gars yi ngi coow sa diggante Gris Bordeaux ne comme amul combat, ñi mu waroon a bëreel ñëpp am nañu combat, te dañu woon day may ay rakam chance. Est-ce que combat mag Sa Thiès war te mën a neex?
Waaye sama combat Gris Bordeaux moo ma gënal parce que Garga xale la, temps bi ma fi am la fi am, kon bëreeg moom du weesu mukk ci àdduna. Waaw, te ñoom ñi nga xamante ni tey 4 ans wala 5 ans la fi des wala 3 ans maximum, buñ ni ci profité may licence tamit war nga cee mën a góorgóorlu bëreeg ñoom, ndax kenn ku ci ne rêve nga bëreeg ñoom waaw.
Gris Bordeaux bëreeg Balla Gaye mu demee fa nam fa demee, jàppul woon ne amoon benn revanche mu moy, est-ce que pour man est-ce que dina la jël sax?
Waaw, loolu base du dépendre ci man, ci moom lay dépendre, parce que moom moo fi def lu ma deful, moom moo fi amee tàkkusaan yoo xamante ni bëreewu ma ko, te samay loxo maa koy tàll, moom moo may jottali, kon awma leen loo xamante ni mën naa cee sori ci kàddu boobu. Loolu moom côté am lay doon, mais dama ne li ma intéressé rek mooy naa fexe ba sama carrière rek bu ëllëgee du ma ci laam-laame lenn mi muy takk wala muy salte. Man loolu rek ma intéressé, te incha Allah am nañu yàq bu dul tey it dinañ bëre ak ñoom suba.
Saa mën na ci Gris Bordeaux lu bari.
Waaw, lu bëree bëri loolu moom.
Gris Bordeaux nga wax de Sa Thiès, xam nga des fois tamit yéen gis nga yéen booyu mbër yi da ngeen a mën a final ak da nga nangandal. Non, c'est vrai, Gris Bordeaux Sa Thiès tey bu ñu la ne woon avance Gris Bordeaux ngeen seen combat taxoon na, Sa Thiès lu mu mun ci Gris Bordeaux?
Man xam nga Yàlla moo ma nattoo, mosoo dégg may nekk fi di laam-laame ci wax ju bëri. Waaw, man li may jëf moo ëpp que li may wax. Waaw, ñaanalu ma ko Yàlla, yéene ma ko ay année blanche du kàddu nag pour mu bëri man moo tax, déedéet, yéene ma ko parce que tamit ginnaaw mbër ñun ñi nekk ndaw rek dafa métti, asuma ak ñoom ñi nga xamante ni tey ay kilifa lañu, ñu bëri yaakaar ci ñoom, te it ñu war a compléter seen carrière balaa sori, parce que tamit ci diir bu gàtt leen dese bëreetul. Man awma lu may tiit sama moroomu góor, déedéet. Lu ma la mën a tiit bar bi sifflé moom na leen fit ba mu jeex na, man loolu la ma Yàlla natoo.
Saliou, loolu dañ ci doon ñamali rek. Man baal xames dinaa ñëw Géejawaay ñu gën a waaye tey ma fekk la fii kër Balla Gaye. Balla di fii di màggal juddu doomam bi nga xam ne juddu woon na guddi gàmmu, waaye di ci sargalaale yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, ñu ngi koy rafetlu parce que tamit kenn ku ci nekk rêve ngay jur doom ci bis bi mel nii. Waaw, maanaam bisu màggal, bisu gàmm, ñu bëri dañuy rêve ju am ci doom jour bi mel noonu, rawatina nga tuddee ko koo xamante ni xale yëpp moom lañ bëgg. Waaw, dafa defar lu bëri. Waaw, li ñu naan mission bi dese woon ci Sëñ Tuubaa moom la ko jox mu àggale ko. Waaw, Sëñ Saliou moo tax tey xale yi dem daara tey di amee 3 ans ki 2 ans di ñibbisi. Moo war a xel mu neex mi nga xamante ni tey jii ku judd ci ginnaawam baa nga judd ci jamonoom jooju nga nekk ndaw di nga teel a xam li nga xam ñibbisiwaat. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla suñu borom yokk ko leer ak waajuram ak ay fa ay magam ak yeneen tarixa, parce que bàyyi ñu tarixa dara. Mais dañuy rafetlu aussi tamit anniversaire bi mu jël def ko guddi yonent bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla mbégte lañ ci am ak kontaante. Waaw, parce que tamit mbégte bu weesuwoon mbégte dañ koy wax.
Loo ñaanal Serigne Saliou mu ndaw yow mi bàyyam?
Waaw, gudd fan laa koy ñaanal, xam nga, wér gi yaram, yaakaar bi waajuram am ci ku góor ak ku jigéen ko aussi, Yàlla suñu borom bañ koo tas. Parce que tamit kenn ku ne ñaan nga Yàlla boo juree sa doom aussi mu doonal la ëllëg wala mu dimbale la. Waaw, mi moom it Mohamed, Mamadou, xam nga, Xaadim, princesse, ñoom ñëpp. Waaw, mais man princesse mooy sama sédd ak Mohamed.
Jërëjëf Saliou.
Ok, merci.
Cukkuli, nuyu naa la.
Cukkuli fan ay waay.
Tey ñu fekk la sa kër bu yàgg safar nga jëfal ko sëriñ bi, waaye tey nga jël sa dërëm ak sa alal tantal na bi lañ ko mën a wax mooy berndeel jaam ñi ak teralee ko jëmmi Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw buur, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di nuyu sumay ñaari waajur, rawatina suma sëriñ, Serigne Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taam ci barkeem, di ñaanal njabootu Cheikh Aziz Malick yëpp yàgg fi loolu te wér, Murit, Tijaan, Xaadir, Layen, Ñaseen, bu Kunta, ñëpp maa ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan. Ñaan ñu ko fekkee Yàlla nañ ko yàgg féete ay ati at. Di wax rek loolu sant Yàlla la, guddi Yonent bi ku ko fekkee mu fekk la ci kaw suuf, boo amee sa dërëm ak sa ñaar dërëm war nga ko sante, ndax lu ñu bind moo tax, lu ñu am moo tax. Dañ ciy sant Yàlla bu baax nag, te xam ne Yàlla dogal aussi tamit sama doom judd ci jouru gàmm.
Saliou.
Waaw, Serigne Saliou. Donc loolu tamit ñaan ñu dolli ko ci rek, daa ci ànd ak moom def guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Saliou sa doom keroog bi mu juddoo defe naa maa nga foon keroog nga bég mbég mu jéggi dayo.
Waaw, jour boobu xam nga bisu mbégte la, maanaam bisu mbégte ba àdduna ñëpp di ko fete, di ci am mbégte, di ci am kontaane, sa doom juddu ci muy guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ndam la, mbégte la. Loolu bu ma doyul dara dootuma doy, bu ma kontaanul dootuma kontaan ci àdduna. Moo waraloon jour boobu ma bég bu baax a baax.
Keroog bég nga ba tuuri xéwal.
Waaw, alhamdulilah, sant rek la, sant rek la.
Dafa bokkoon ci sa mébét am doom tuddee ko Serigne Saliou.
Waaw, dama ko doon rêvé nag, ndax Serigne Saliou moom wax dëgg Yàlla lu ma la ci wax moom téere la, maanaam lu ma la ci wax moom man lenn ma ci dellu ginnaaw.
Taalibe Serigne Bassirou Bara am mahabati mbëggeel gu wér gu toll noonu Serigne Saliou, dafa mës am foo jaar ak Serigne Saliou?
Serigne Saliou fu may jaar ak moom bëri na, bëri na, macha Allah, ci lépp nag.
Mën nga ma jox benn?
Mënu ma la ci wax, du ma la ko wax, waaye ci lu doy waar nag, lu doy waar, waaw, ci lu doy waar. Serigne Saliou moom xam naa ne ci man la bokk, moo tax dama doon ñaan Yàlla am doom tuddee ko Serigne Saliou.
Tey moom Serigne Saliou mu ndaw mi tey loo koy ñaanal tey ci bis?
Waaw, mu am gudd fan ak bépp njaboot ak bépp doom, Yàlla may ko gudd fan ba mu koy yàgg féete ak boppam. Ñun ñii di bàyyi mu ñu koy yàgg teraanga buñ ko mës a defal rek mu fay ñu ko daal ñu koy defaral. Da ko ñaanal nag wax dëgg Yàlla ak yeneen doom yi. Sama doom bi ma ñaari yoon ma sama Mohamed bisu gàmm la judd, bisu yonent bi ma tuddee ko Mohamed. Serigne Saliou tamit noonu. Kon daal bis bu sell la, ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Fan yële avant màggal nga dem ziyaare Sëñ Amsatu Chouaïbou, mu defal la ay teranga. Ñenn ñi ne Balla Gaye kat teranga yi ko sëñ bi defal kat lim ko ci daf ko ci cax.
Waaw, sant Yàlla la. Xam nga sëñ Amsatou Mbacke moom nekk na nit ku baax, nekk nit koo xamante ne daal nit la bu baax a baax, di setu Serigne Touba bu baax. Ma xam ko ci moom, Yàlla dogal samay tuuti tànk ci moom lañ nekk di jàng alxuraan. Waaw, donc daal ma demoon ziyaare ko, doon sàkku ñaan, mu yëkkati teraanga bu gën a rëy ci àdduna jox ma. Waaw, loolu nag sag la, ñaax la, waaye ma ciy sant Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin. Rëccu ma daal li ma Yàlla boole doomu aadama yi, rëccu ma lu ma nekkee murit, rëccu ma aussi tamit sama teraanga gi ma Yàlla jox Ma koy def ci li nga xamante ne lu baax la. Maa ngi ci sant suñu borom.
Sëñ Amsatou, kër bi ngeen gisee, yan baat ngeen wax?
Waaw, sant rek baatu jullit ak jullit ak kilifa. Ma doon taalibe rek, mu nekk nit koo xamante ne lépp lu mu lay wax lu jëm ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, amu ci yàq, amu ci lu mu ci defar. Kon daal, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, waaw.
Léegi lii affaire bi bëccëg gi la, guddi gi moom dana may yëngu moom.
Waaw, mënut a ñàkk ndax guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ wàcce kaamil, dinañ jàng xasaayid yi, dinañ tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup buur, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Fan yi ci ginnaaw, président France Emmanuel Macron génn am lu mu yàq yonent Yàlla Muhammad, yàq ko jullit yi, àdduna ñëpp di ko naqarlu. Balla Gaye, wax jooju.
Waaw, wax jooju bëgguma sax man di ko dégg wala ñaan diw mooy nangam. Maanaam képp kuy jullit da nga koy naqarlu. Boo dee jullit nga, da nga koy naqarlu, te jullit yëpp ko naqarlu, muy lu ñaaw, muy lu loo xamante ne tegu ko fenn. Waaye nag yonent bi moom, képp ku ko tooñ ku ne di nga ko gisal sa bopp. Amuñu luñ ci wax. Ñun en tant que jullit ñu ngi ci am naqarlu, ñu ngi ci am loo xam ne neexuñu ci li mu wax. Waaye képp ku ko def moom, ah, ñoo ngi dem, àddunaa ngi suñu kanam de. Waaye kenn du rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam de. Lu ñu bind moo tax, lu ñu bind ci àdduna moo tax, lu am moo tax. Kenn du ko laal, koo laal rek laal nga suñu borom.
Est-ce que Macron, un président de la République française, war na mën a génne propos yi, wax ju toll noonu ci gémmiñ?
Man xaw ma ko sax, wax dëgg Yàlla, te Yàlla bu ma ko xam, xaw ma ko te Yàlla bu ma ko xam.
Est-ce que jotul wax ji nag ñu arrêté ko, ndax attaques yi ci yonent bi yàgg na te bari na?
Waa, jot na mu arrêté te dina arrêté. Waaye seetlu diiran bañ ko defee ba léegi amuñu jàmm de. Diiran bañ ko defee ba léegi ñoom amuñu jàmm seen réew. Waaw, loolu rek doy na firnde.
Jërëjëf Cukule.
Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, tey nga ñëw seet sa doomu ndey, sa xarit Balla Gaye 2.
Waaw, ñëwoon ci bis bi, bisu bu tedd bi, muy bisu Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, di ko xamante ne mooy gën gi mindeef. Sëñ Tuubaa di wax ci xaside wa sextu bi rabbil naan asahba rasulallah inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yakulu. Maanaam Sëñ Tuubaa lépp lu mbind rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jiital. Ñu xool ne maanaam gis nañ ne moom moo waral coow lépp, moo ëmb lislaam bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ndokkeel képp koo xamante ne ab jullit nga, fépp foo ne ci àdduna ñu ngi lay nuyu te di la siyaar. Waaye nag ñun moom suñu xarit bi lu mu xew la rek danañ ci ñëw. Moom ci loo xamante ne lu baax la ci diine ak lislaam rek ci lay dox. Moo tax lépp lu mu xew la, bu doon tey sax day tudd doom wala moo tax ak cant tey ju guddi fu ñu nekk ci àdduna. Gàmbi laa jóge nii moom barki dem xam na ne yii diggante ma ak moom. Waaye bi ma ko waxee rek dama ko damay ñëw teew ci, dama ciy teew nii. Su ma jógee fii Touba laa jëm, fa laa yàgg la jéggal.
Amul la booleeg Balla Gaye?
Kii ab taalibe Sëñ Touba ñu boole bari na, waaye boole gi yëpp li may wax bis set rek mooy Sëñ Touba ma ci gën a yitteel. Waaw, Sëñ Touba moo ma ci gën a yitteel, léppam sëriñ bi la. Waaw, damaa gis ne léppam sëriñ bi la. Ay doomam Sëñ Touba leen tuddee, yóbbu nee ñu jàng daara alxuraan sëñ am sa, ñii ngi jàng xasida, ñi jàng nañ ba sori lool. Waaw, am na ci koo xam la ko tuddee bis ni ki tey la juddoo, mu tuddee ko Muhammadu Rasulullah. Kon kii maanaam li muy wax dëgg la ci moom, ndax nit mënoo koo bëgg ba noppi te doo ko tuddee doom. Sëñ Tuubaa mi mu tuddee doom ak seen Muhammad, loolu dafa ne ci xolam. Kii daal li may ñaan, Yàlla na ko saa borom dal fanam.
Mu am bés bu rëy bu muy waajal digganteem ak Serigne Bombardier.
Moom Yàlla na ko saa borom def ndam. Kii lu mu dugg Yàlla na am ndam, Yàlla bu mu amati dara rëy defet, muy ci saayir ak baatin. Te loolu rafet na ci njot. Waaw, rafet na ci njot bu baax. Di ko ñaanal rek. Ñun daal liñ mën, képp koo xamante ne xam nañu ak foo mën di nekk, muy waa Touba ak képp koo umu islamique bi ñëpp rek nañ koy wax ñu ñaanal Balla Gaye 2 mii, saa borom taxaw ko ci li mu bëgg, mu gën a doonaat dëgg-dëgg taalibe Sëñ Touba. Lii mu jëm Yàlla may ko ci ndam, te rafet nañ njort ne lim ñàkkoon sax dana ko jëlaat. Man maa ko wax. Waaw, bu ànd ak dogal Yàlla, incha allahu rabbi dana ko jëlaat.